Du parti politique moo ko organisé, du xaalis moo ko organisé. Ay sénégalais, ay sénégalaises, ëppatina ay ndaw ñu ci bari ñoo xam ne amoon nañ yaakaar ne Ousmane Sonko ak ñi mu àndal suñu yegsee ci nguur gi mbir mi dina changer, ñoo organisé lii tey. Waaye ñu gis ne lépp loo xamante ni lu ñu waxoon la génn nañ ci ba set wicc. Ak yelleefu doomu aadama tey ci réew mi jaratul dara. On a mis en prison d'honnêtes citoyens muy Badara Gadiaga, di Abdou Nguer, di Farba Ngom, di Lat Diop, di Mansour Faye, di Moustapha Diop, di Maodo Malick Mbaye ak ñi nga xam ne tey jii dañuy xeex ak yelleefu doomu aadama. Li ñuy wax nag mooy ñii ñekk ak teraanga du leen fi jële de, ndax ñoom dañoo bëgg a installer dictature ci réew mi. Li leen fiy jëlee mooy xeex wàcc ci mbedd mi pour que Sonko et Pastef dégage. Li ñu bëgg a indi nag mooy képp kuy sénégalais épris de justice, à partir d'aujourd'hui dañu war a sonner la mobilisation pour que Pastef, Sonko ak maire Ndaté ñu dégager.
Merci l'honorable Abdou Mbow et Maman Aminata Diaw, premier jigéen bi njëkk a xeex góor jigéen biir Sénégal, sunu yaay Aminata Diaw.
Salaamualeykum. Asalaamualeykum. Maa ngi nuyu ñëpp di rafetlu mobilisation bi. Man nag sama message du sore. Ñaar ñii Yàlla dénk nguur gi te xam ne mën naa leen jur fuuf, ñoom laa bëgg a waxal. Dafa am ñetti baat yoo xam ne maam Abdou Aziz Sy Dabakh moo ko waxoon. Moo ne woon àddina du kër, àddina du kër, àddina du kër. Nguur nag soo ko xisee ba yor, nguur soo ko xisee. Ma ne nguur boo ko xisee ba yor nag, lu mel ni suñu réew mii, ku nekk dina la ñëw wër la, di la jay naan la nii la naa la, di la jaxaseeg àddina, di la def loo naka su dul noonu. Nit nag dafa war di xalaat ëllëg bàmmeelam, parce que àddina bi dañ fi jaar rek. Man sama waajur bi ma jur daf ñu daan wax ba ñu xale ba ni muy génnee àddina, mag la woon, 1914 la gane àddina. Daf ñu daan dénkaan di ñu wax naan ñu doom, ma ne ah, mu ne ma bugguma doom ju tabax étage de, bugguma doom ju am immeuble, bugguma doom ju yor ay kër yu bare, li ma bëgg doom ju topp siraatal mustaqim. Kon nag bu leen topp ñi leen di jëy, parce que réew mi dafa bare ay naafeq ak ay opportuniste yoo xam ne teranga àddina rek moo leen ñor. Teranga àddina nag du dara, ñun ñëpp dañ fi jaar di jàll. Dañ war di def loo xam ne ëllëg si biir buñ jàkkaarloo suñu borom duñ am lante ak moom, parce que am nañ teg suñu borom mën na la jéggal, waaye am nañ teg sa morom bu jullit, loolu Yàlla mun dara du la ko jéggal. Dama bëgg ñu delloo si seen xel, bañ a topp ñu mag ñi nga xam ne dañ leen di jey ak xale yi nga xam ne seen teraanga àddina moo leen ñor, ragaluñu Yàlla, ragaluñu yonent bi. Parce que am na ñoo xam ne dañu defe ne jullit mooy ne rek këpp këppal julli. Dëgg la de, julli bi ci la bokk de, mais ni ngay doxalee julli bi te ñoom ñii nag dañ yore nguur. Loolu.
Lancé leen ko ñoom ak procureur Ndoye, ne leen àddina du kër, àddina du kër, dañ fi jaar rek pour jàll.
Merci.
Yal na Yàlla delloo si seen xel, delloo si seen xel, delloo si seen xel ba duñ mën a am leen teg suñu borom ëllëg.
Merci, merci. Sonko dictateur. Sonko dictateur. Et futur maire Mohamed Ndoye, Mohamed Ndoye, maire Sébikotane.
Sama gars yi, gannaaw bu ma leen nuyoo ba pare, dama bëgg télévision yi ñu ngi fi, mais dama bëgg waa Rebeuss xam ne ñun ñoom lañ teewal. Rebeuss da ngeen def, Rebeuss da ngeen def. Di bëggee gars yëpp. Man nag sama message du yàgg parce que ñu war a jël parole dafa bëri. Est-ce que kenn si yéen bëgg na mel ni Ousmane Sonko fii? Est-ce que kenn si yéen ñaan na Yàlla doomam mel ni Ousmane Sonko? Donc kon ñun du ñu rocc micro, nous sommes des démocrates. Ñun du ñu sànni micro. Ñun ku bëgg na ñëw jël li la neex yóbbu, on assume. Bu kenn sànni micro, bu kenn yuuxu média, parce que média dafa am solo ci dëkk. Média dafa am liggéey bu am importance. Bu ñu mel ni Ousmane Sonko, bu ñu mel ni Ousmane Sonko, Yàlla bu ñu mel ni Ousmane Sonko, Yàlla bu suñuy doom mel ni Ousmane Sonko. Je vous remercie.
Eh, Pape Malick Ndour, Pape Malick Ndour.
Pape Malick moo yor chiffre yi, Pape Malick moo yor wàllu chiffre yi.
Jërëjëf mbokki Sénégal, mbokki Dakar, ñu ngi leen di remercier, di wax devant l'opinion nationale et internationale que ñun ñëpp nañu xam bés ni ki tey Sénégal jóg nañu taxaw, nee nañu Badara Gadiaga ak Abdou Nguer ay détenus d'opinion lañu, te loolu c'est pas conforme à la liberté d'opinion, c'est pas conforme à la constitution. Ñun ñëpp nañu taxaw wax ne Lat Diop, Mansour Faye, Farba Ngom, Moustapha Diop sont des détenus politiques et détenus politiques n'est pas conforme à la constitution. Pastef nañu xam ne nguur gu ko gënoon a am doole mu fi woon, muy nguuru Namrood, waaye daanu la mujjee. Nañu xam ne tey jóg nañ ci kaw, mais incha Allah suba dinañ daanu. Sénégal ñu ngi leen di wax ne ñi nga xam ne ñoom la ñu tëj ci kaso bi, muy Lat Diop, ñu ngi féliciter sa forte mobilisation, féliciter la mobilisation de Moustapha Diop, la mobilisation de Farba. Ñu ngi leen di wax ne tëj nañ leen ci kaso bi sans argument, tëj nañu leen ci kaso bi avec une injustice totale et flagrante. Et Inch'Allah tey joxe nañ le signal. À partir d'aujourd'hui, le peuple s'est levé et nous allons maintenir le cap pour faire face ba nga xam ne la finalité mooy abréger la souffrance des Sénégalais. Fi may terminer mooy, may leen ma, fi may terminer mooy yéen a ngi naan il faut libérer, il faut libérer les prisonniers, mais il est enfin temps de libérer l'économie du Sénégal. Il est enfin temps de libérer les initiatives des Sénégalais. Il est enfin temps de libérer les marchands ambulants, de libérer les parieurs, de libérer les commerçants, de libérer tout le peuple sénégalais. Réew mu dem bay ibbi cagnotte, réew mu dem bay bënn pot di yalwaan, réew moomu musiba la. Nañu dem, nañu dem, nañu dem. Sonko, Pastef, soo leen attanu lu leen jox, mais delloo leen affaire yi. Su ko defee ñun ñu continuer liggéey bi nga xam ne moom la président Macky Sall entamé woon au bénéfice des Sénégalais. Résistance, résistance, résistance. Jaajëf, merci beaucoup, je vous remercie.
Merci Pape Malick. Gérel chiffre rek yow.
Eh, Omar Mbaye, Omar Mbaye, waa Kër Lat Diop, waa Kër
Nous sommes face à un régime.